Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ne bi itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi: waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag, 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu. Balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ne bi itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi: waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag, 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu. Balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ne bi itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi: waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag, 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu. Balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ni bii itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi: waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag, 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu. Balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dama xëy dugg ci internet bi, gis ñuy titre gàmm bi ñu defoon kër Aziz Ndiaye. Am ñuy wax ni li xew kër Aziz Ndiaye dîner de gala la wala soirée de gala wala lu fa xew. Ma di leen xamal ni kër Aziz Bercy moo fa xewoon. Bercy 2024 moom ngeen di jël, moo gën a rëy ay dîner de gala ak ay soirée de gala. Loolu dafa tuuti. Gàmm nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko fekke déwén. Ñaanal Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ni bi gàmm desee 3 fan teg na ñetti camion, def ci ay saaku ceeb, séddale ko néew ji doole yi. Ñi nga xamante ni bii itam seen gàmm gannaaw Yàlla ci moom lañ ko yaakaare woon, ndax teraanga yi muy séq ak ñoom, Yàlla na ko gën a mën. Man nag ñëwuma fi pour tontul Aziz, parce que am na làmmiñ, am na gémmiñam, su bëggee tontu na génn tontu. Mais man sama part, man Modou Fall, lépp loo xam ne nit critiqué na ma ko ci gàmmu Aziz Ndiaye bii, man dama part maa tey. Bu doon suba ma defaat ko, bu def bu xewaatoon gannaaw suba la même chose. Fii ak 10 ans, bu nu Yàlla mayee fekkeek tal, virgule du changé ci ni nuy gàmmoo. Wax la leen Yàlla sédde ak xol bu bon ci ngeen di dee. Yàllaa ko waxoon yonent bi: waxal ñi la bañ muutu bi xayzikum, nañ dee, mais du tee yaay yonent bi. Incha Allahu rabbi, at mu jot nii lay demee. Lu ma waaye wax man nag, 13 heures, bu dee ku siiw nga, dinaa la tontu. Balaa 22 heures di nga jot sa réponse. Yàlla na nu Yàlla may fekkeek tal, ñu gàmm ko at yu baree baree bari. Mais ma rappelé waat leen ni leen man Modou Fall maa tey li ma def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.